Tax gars yi ñi ngi ci, waaye nag damaa bëgg ñu téyel ma téléphone bi tuuti. Saat bu loo ci tegaat?
Dañuy bàkk Cheikh Sidi Hadji Malick.
Zal Couture ak Habib Samb nekk fii ci cité Djily Mbaye.
Ndeysaan.
Yor atelier bu mag nag, macha Allah.
Ndeysaan.
Waaye def ni ma man Saad bu dama koy bëggee.
Maa ngi koy ziar Zal.
Am na koo xam ne dafa ne ma bu subaa damay dem wax leen ma fu tente am ma jëndi ko.
Ndeysaan.
Saad bu, ndax xam nga ni Sénégal gépp ñu ngi lay déglu.
Kon de tey ñu bëgg.
Foo jëm nga ni?
Tiwaawan.
Foo jëm nga ni?
Ci Cheikh Sidi Hadji Malick.
Foo jëm nga ni?
Góor gi ca Tiwaawan.
Saad bi ñu ngi lay déglu.
ندني من كل وصف حميد هذا أفعال تفضيل رجاء البراء يا يوم مستمع.
من صليا
Ndeysaan.
يا إلهي ودسيا أبدا.
أبدا.
ومدنا
مختار.
Ana ki fi gën a bëgg góor ga ca Tiwaawan. من كل وصف حميد هذا أفعال تفضيل رجاء البراء يا يوم مستمع.
وصليا
Ndeysaan.
يا إلهي ودسيا أبدا.
أبدا.
مدنا مختار في
Loxo ca kaw ñu màggal Maodo, xalifatu Seexi wal Muxtaar, yaa ki fi man yaa fajal dinaay daanam te ñëpp la war, ñëpp la war, ñëpp la war. Muhammadanina Muxtaar fil qidam.
Haji Malik na.
وصليا أبدا.
ودسي أبدا.
أبدا.
مدنا مختار في
Góor ga ca Tiwaawan, Maodo nee na, Maodo nee na maa xam yoon leen. Yow mi dëkk Sénégal, Maodo, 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 Maodo ngi lay woo. Maodo nee na bul dugg gaal, bul dugg bato, bul dem ci géej gi, ñëwal fii ci Tiwaawan ma wax la kan mooy Seydina Muhammad. Nee na wa innahu is arada Allahu nasatana bàyyi Sëriñ Babacar nee na abana min nuurihi nuuran nabil alamin leer ga lay tàmbalee. Maodo nee na innal awalima aliha wa shaafiliha wa shaafiliha asiatun talaat min abdali nusumi bàyyi Sëriñ Mansour nee na araftul wara sarqan wa qarban wala ara kama sifatal Mansour fi sa'il wara إذا سبق الأكوان يوما Ilal ula yakunu imaman fil wara wal wara wal wara wal wara Mamadu
yakunu imaman fil wara wal wara wal wara Mansoor ma ca gannaaw baay
Mamadu Mansoor
ma ca gannaaw baay
Aja def leen ni ñu màggal
Mansoor ma ca gannaaw baay.
Araftul wara sarxan araftul wara sarxan wa xarban wala gara kama sifatal Mansoor fi sa'iril wara iza sabaqa al aqwani yawman ila al ula yakunu imaman wara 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 Muhammadu Mansoor
yakunu imaman ma ca gannaaw baay.
Aja def leen ni ñu màggal Mansoor
ma ca gannaaw baay.
Mooy baay Sëñ Mbay Si Mansoor
ma ca gannaaw baay.
Bakare ak dara maan Bamba di Maodo, Maodo di Bamba, ku leen di feewale xamoo looy weer doo ñoo bokk menn maam, mara may seen maam. Maodo yaa xam yonen, Maodo yaa xam yonen, yaa xam maam ya xam ni jaay yonen. Maodo yaa xam yonen, Maodo ku ko soppu defal ni ñu màggal góor ga ca Tiwaawan. Maodo yaa xam yonen, Maodo yaa xam yonen, yaa ñu xamal kii di yonent be. Maodo yaa xam yonen. Nee na dinaa la wax kan mooy baayi Seydina Muhammad, wax la ay maamam. Nee na Muhammadun nuru Abdallahi saybata Asimin wa Abdil Manafin ma qusayhim mi kila bay maami yonen muratta ak kaabin wa luwayn wa qaalibin wa fi'lin wa maal nadril karame. Nee na duma bàyyi nabi, dinaa ko topp di la wax maam ya, di la wax baay ya, dinaa wax ñan ñooy bàjjeni Seydina Muhammad. Ñu ne ko Maodo bindal, mu ne Arwaala Umaymata ak Baydaau ak Atikatu ak Safiyatu. Safiyatu moomee la ñu duppe Safiyatu aram mbokk ndey Alaaji Abdul Aziz Dabakh. Waaw, Arwa Umaymata Baydaau, Arwa Umaymata Baydaau, Arwa Umaymata Baydaau, Atikatu Safiyatu mooy ndey Safiyatu baratun amatu badri timmi wa kulluhunna shaqiqatun liwalidihi illa Safiyata wa talika nusu anna Muhammad.